Askan wi doon ñenn ñi doon yàkkamti ne waaw, lu ñuy xaar ci gars yi, xam nga lu ñuy bañ. Ubbi dossier tegaat parce que amuñ ci lu leer.
Ça veut dire bu ngeen ubbi rek dañuy ko.
Ah non, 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 liggéey bi punkal yi def di tëju guddeeg bëccëg, nga xam ne amul samedi, amul dimanche, amul vacances du pouvoir, amul dara. Président Sonko du nelaw, gars yi du ñu nelaw. Palais bi boo duggee démb, damaa dem seeti ñoom doyen Mary Teuw, ñii lañ jugee bagage yi tiim ko fa la ñuy nekk ba ay 23 heures, minuit. Gars yi dañuy liggéey caaxaanu.
Nee na guddi la ñuy.
Man maa la ko wax, tous les jours. Président doo dem mukk fekk ko dans ses appartements privés. Il est tout le temps devant sa machine ak devant ses dossiers di éplucher. Moo tax bu ñu génnee teg rek, ñoom xam nañ de li tax ñi daw ñoom ñëpp di wuti aéroport bi di jéem a génn, xam nañ bu baax liñ def de.
Waaw, mais génn bi nag war leen tere parce que là c'est violer les droits des gens.
Sëñ bi. Sëñ bi Endettement bi am.
Xëy suba rek dem aéroport, ñu la doo dem loolu.
Dafa am yeneen yu gën a garaaw.
Ah oui.
Ñoom koo ci laajoon la mooy dettu Sénégal, mënu la ko wax. Open bar lañ defoon.
Ku bëgg a jël.
Respecté tuñu woon procédure.
Kon doonatul 15 milliards.
Dettu Sénégal laa wax, nga naan 15 milliards.
Ok, 15 000.
Endettement wu Sénégal.
Oui, 15 000 milliards laa bëgg wax, doonatu ko.
Kenn mënu la woon a wax ñaata la.
Président Diomaye nee na non maîtrisé.
Waaw.
Déggoo li ma la wax, waaye nag équipe bu finance def nañ ak présidence ak primature def nañ liggéey bu mucc ay, lépp leer na. Parce que sincérité budgétaire la ñu war a même le budget.
Dafa am ñu jàpp ministère des
Le budget. Mais c'est extraordinaire. Gars yi bàyyi ba gars yi communiquer rek parce